Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw ay jàmb moom, ginnaaw ki nga xam ni moo di leader Gëm Sa Bopp bi lee jàmbaar daal di wuyoo ci turu Bougane Gueye Dany, moom PDG bile bokkoon ci coalition bi nga xam ni moo di coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu. Jamono guñ toll nii daal dina yëkkati ay kaddu jëme ko ci ki nga xam ni moo di njiitalu Pastef les Patriotes bile di Ousmane Sonko, nekk président, nekk li nga xam ni moo di président bu Pastef les Patriotes, waaye tamit nekk premier ministre ci mim réew di Sénégal. Daanaka moom mi nga xam ni moo di njiitalu Gëm Sa Bopp bile les jàmbaar daal di wuyoo turu Bougane Gueye Dany, mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee def na ak wareefam, daal di voté comme ni ko askan bi ñëpp waroon amee defee ak fu ñu mënta nekk di doomu réew mi di Sénégal. Loolee sax tax na ginnaaw li nga xam ni moo génn ci ay tendance, daanaka jamono guñ toll nii moom Bougane Gueye Dany daal di ne sant askanu Sénégal, waaye nag daal di xamle mu ngi félicité di ndokkeel bu baax a baax ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, waaye ak kuréel bii di Pastef les Patriotes. Ca loolee mu daal di xamle askanu Sénégal daal di nañ voté ji, waaye nag daal di nañ dëggal, daal di tànn seen tànn ki nga xam ni mooy comme ni nga ko defee le 24 mars dernier. Waaye ci loolee mu daal di remercier, di sant bu baax jëmee ko ci nga xam ne ñoo di ay àndandoom ci coalition bi la di coalition Sàmm Sa Kàddu. Ci loolu yi nga xam ni am nañ ko ci Pastef ci dogu ci loolee daal di ak daal di wane seen bopp bu baax a baax ci ginnaaw li nga xam ni doon nañ ko wéyal ci campagne électorale bi le. Waaye moom Bougane Gueye Dany daal di xamle jamono guñ toll ni ak lépp lu mënta am dinañu xool bu baax, ubbi seen i gët daal di ak lu mënta am tamit dinañu taxawal bu baax a baax ci seen li nga xam ne moom lañ dëtmaloon, moom lañ taxawal mu ci opposition bi lee, dinañ gën a dëgëral seen bopp bu baax a baax ci loolee ak lu mënta am. Daal dinay sant bu baax jëmale ko ci nga xam ne ñoo di camp présidentiel bi lee. Waaye bis ni tey désormais daal dinay xool bu baax a baax ci jamono gi nga xam ni lii di bëgg-bëgg askan bi ci la daal di nekk. Ba tax na moom Bougane Gueye Dany daal di nga xam ne mu ngi fier bu baax a baax jëme ci démocrate bi nga xam ni am na ci askan bi di Sénégal. Waaye ci loolu mu daal di kontaan bu baax a baax ci jamono gi nga xam ni comportement yi gis nañ ko bu baax ci ak ay ci ñi nga xam ne ñoo di militant sympathisant bu Gëm Sa Bopp les jàmbaar. Waaye tamit ci défi bi nga xam ni gis nañ ko mu nekk défi bu am important. Loolee daal ne xamle jamono gi nag lu ñuy xaar gis nañ ko bu baax a baax. Waaye nag nekk na nit nga xam ni daal dinañ nangu dogal li nga xam ni moom moo daal di am ci bëgg-bëgg askan bi, ci soppiteelu askan bi, ci mbégteewu askan bi di mim réew di Sénégal. Waaye ci loolee daal di ne xamle ci seen objet di nekk na mbir bi nga xam ni ñu daal di gëm bopp lañ te ñu daal di engagé wu lañ bu baax a baax ci lépp luy defar Sénégal. Moom njiitalu gi nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, nekk njiitalu Gëm Sa Bopp le jàmbaar, waaye PDG bi lee bokkoon ci coalition bi di Ànd Sàmm Sa Kàddu, daal dinay fësal ginnaaw bi nga xamee askanu Sénégal daal dinañ voté massivement ngi nga xam ni moo di parti bi di Pastef les Patriotes. Bu leen di fàtte abonné, aimer, commentaire paye, ndax nag lépp lu fi xibaar rek information ñu leen koy daal di indil Buzz Actu 221.